Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Waaw sëñ bi, ci nit ak waajuram, ndaxte da ngay gis yaay sonn ci doom lool, doom màgg teralu dara lu yaayam, lu ay saagaak ay xasak ak loolu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw kay, makan danaa wax ni démb ci waxtu wi wala ci guddi gi maa ngi koy wax. Damay wax ni ndaw su demee ba màgg ba toll ni nga toll, ku mu ni yow a te du ndeyam dafa ñàkk jom. Waxuma sax ëmb 9 weer, waaye toll nga guddi yoo xamante ni bàyyi ji la jur sax da nga koy déranger ci néeg bi ba mu ni yóbbu leen ko ci ndeyam, mu mel ni mosulaa jur. Léegi kooku nag bu dëgëree, keneen ku mu ni yow laay jëriñ te du sama waajur, dafa ñàkk jom. Te danaa koy faral di wax lu bari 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 bari. Bu sa ndey béggulee ci yow, sa baay béggul ci yow, seeti sëriñ bi dàq ñaan ci àdduna, bu la ñaanalee doo gis dara. Alxuraan moo la wax: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Waxuma sax wa qul lahuma qawlan kariman, Yàllaay wax de. Mu ne waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Nee na mayuma kenn ci yéen, man Yàlla rabbu ko seen borom, allah taabudu ngeen jaamu illa iyaahu ku dul man Yàlla. Waaye nag maa leen dénk wa bil walidayni, jëmale ci seeni ñaari wayjur, ihsaanan, ngeen rafetal jëmale ci moom. Kon d'accord nga ni jaamu moom Yàlla lañ koy def, waaye ay wayjur dañuy rafetal jëmale ci ñoom. Yàlla moo lay digal li nga ko war a ñaan, danaa la ko wax ci fin bi. Mu ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, mayuma kenn ci yéen ak màggaay gu ko Yàlla mën a defal, donte kon président de la république la. Waxuma benn tariqa ku maanaam ku représenté sunu borom ci ko suuf laa wax. Sunu borom nee na mayuma la fala taqul lahuma, ngay waxanteeg sa ay wayjur uffin, nee na naan leen ish. Lii du samay wax, Yàlla ko wax. Nee na mayuma nga ish, mer bi daal daa bëri, paa bi daal ish, déedéet. Yàlla nee na mayuma la ko. Nee na wala tanharhuma, mayuma la nga leen di këdd. Di gis ko xam dañ day gëdd ndeyam baax yam, ndax lan? Pouvoir bi ko Yàlla jox. Ndax léeg-léeg nit jur nit ku mu ëpp wërsëg, léeg-léeg nit jur koo xamante ni turam yegg na fu turu ndeyam yeggul wala fu turu baayam yeggul. Nee na su la beew googu dikkalee, mayuma la wala tanharhuma, ngay gëdd sa ndey maa ngay gëdd sa baay. Nee na wa qul lahuma qawlan kariman, maa ngay wax wax ju gën a kawe seenu kaddu. Léeg-léeg di nga dégg koo xamante ne bi waxante ak ndeyam, ndeyam mooy mujj noppi. Nga dégg ko muy jaay guerrier di claquer porte yi di dem. Yàlla nee na mayuma la loolu, wax bëgguma sa kaddu gën a kawe seenu kaddu. Daal ni nag wax fit lahuma janaaxa dhulli min arrahma, ku koy def da nga dajanteeg mbugaluk sunu borom gi te doo dajanteeg mukk yërmandeeg Yàlla gi. Daal ni la nag wa qul, nag ma ñaan man Yàlla, rabbi yow man sama borom, irhamhuma, nag ma jéggal wala nag ma yërëm, kama rabbayaani saxiran, ni ma samay baay ak samay ndey yërëmee woon bi may ndaw. Ki la digal lii te sàkk la indi la fi, teraanga gu jaar ci yow moo ko ci def. Bu la sa ndey ak sa baay bankoon ca démb, doo dund ba egg si fii. Ndey lu mu yaafus yaafus liggéey na. Damay wax ni jigéen bi mu jëlee engagement war a dem sëyi ji rek, boobu la jël ak gor. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw ndeyam moo liggéeyul lii wak, wala ku nekk ci koñ di mandee ka tuxa ka sàcc ka yooyu, ñu naan ndeyam a ko liggéey. Benn ndey liggéeyul lu bon, benn ndey liggéeyul lu bon. Li nga def ci sa soxna ba nu jox la ko, boo ko defoon ci càmminam téeméeram du tax ñu jox la ko. Engagement bi jigéen jël génn kër ndeyam ak baayam, kenn mënu ko koo fay. Kon ndey yëpp a liggéey. Daa am ñu ñàkk jom. Ñàkk jom nag mooy waral nga fekk sa ndey sonn ba desewul dara, nga bëgg passer à côté. Benn bi ci gën a métti nag, bu nu passé à côté, dañ naan ñoom Baay Faal lañu, te Baay Faal du passé à côté. Ku war a am ngërëmal Yàlla du passé à côté. Réussite totale mooy Baay Faal. Diw daa réussir, foo ko déggee rek Baay Faal. Ak ci tarixa gu mu mën a bokk nag, faw sénégalais yi comprendre le mot Baay Faal, c'est quoi? Baay Faal du tariqa, du ay quartier, du équipe nationale wala ay championnat wala nangam. Secret Yàlla la. Képp koo dégg ñun la am na ngërëmal Yàlla rek, Baay Faal la. Ndax lu waaye takkul laxasaay muritu ci doo ca dégg jërëjëf. Ndax dégg nga ma, directeur bi nekk ci école bi dafa Baay Faalu ba yegg si foofu. Bu takkul woon laxasaayam du mës a dégg directeur. Mosoo gis ku tëdd ci lalu école am, lalam du jóg ñu naan réussir na. Koo gis mu takk laxasaayam rek nekk ci dara di ca jëngu, muritub loola la. Bu ca jëriñoo Baay Faal la.
Moo tax man la Baay Faal mooy réussite totale. Beneen bi ci des, rawante gi mi ngi ci wayjur yi. Koo dégg ñu ne la wegul ndeyam mbaa wegul baayam, su àndeek ay moroomam moo ciy yées. Su yéegee day daanu, bu sànnee du jam, bu tooñee nu duma ko, buñ ko tooñee duma ko. Am yara gën ndey gën baay, moo gën bàjjan ak nijaay. Ku yaru foo jëm ñu ne la kaay, yara du yóbbalub murit. Ku yaruwul day dëkke tooñ, bëtam du tàggoog rangooñ, te foo ko fekk luñ ko jiiñ bul ko ko miimal ndax du murit. Sa ndey ni jonn ak sa baay ñu di la njoñ ci say nijaay, xam nga ni lii kat nga la waay yëradiku la waaye du murit. Kon rewande moom bokkul ci dara. Ginnaaw bi la lislaam digalee lim la digal, xam ne waxub Yàlla moom. Wolofal bii Cheikh Abdoulahi Dieye bàyyi Bamba Dieye ca Ndar. Yar nag gi ci gën du ku ñuy sol ak di ko simmi dugal ko ci école bu cher. Mooy fexe tarbiya ko ci yoonu Yàlla ba xolam bi purifié wu. Su gindikoo xam mooy kan rek, respecté ñëpp, waxuma la ak ndeyam. Kon ma nga noonu.
Ci diggante jigéen ak topp ndigalu boroom këram, ndax jamono ji toll na foo xam te ni jigéen ñi, macha Allah, xale yi sëyatuñu, sëy yi gaaw dañoo tas.
Soxna moo tax bu fekkee da ngeen bëgg a dugg ci soxna yi, du ngeen leen wax dëgg ba takk leen. Lu yëngu yéen a ko yëngal. Bàyyi leen li ngeen di jiiñ soxna yi. Soxna yi defuñu dara. Yéen a leen di kàcc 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 ba takk leen. Doo koy génne seenub jikko. Léegi nag su ko defee, loolu moom xam naa ne dama la ko sànnee xeer rek. Waaye góor ñi buñ leen doon wax dëgg ba tey benn sëy du am problème.
Loolu moom dëgg la.
Yéen a jubadi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni màndargay jigéen ju baax, ma cité la ci ñetti bind yu ci Sëñ Tuubaa bind. Mu ni dafa bokk ci jigéen ji gën a alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki. Nee na jigéen bu nangoo muñ, wala bu ak muñ nekkee ci moom, wa taqwa rabbiki tam ragal boromam ci sëy gi nga xamante ni jaamu Yàlla du pour plaisir. Waaye ragal Yàlla gi mu mel ne Sëñ Tuubaa dafay tekkiwaat ragal Yàlla nan lañ ko war defee. Mu ni fi sirri wal jahri, ci li nëbbu ak li feeñ. Su jigéen ji goree ci biir néegub sëyam, xam ni sëy gi kat jaamu Yàlla la, bu fi borom kër gi nekkul it Yàllaa ngi fi, su fi borom kër gi nekkee it Yàllaa ngi fi, Yàlla du fi jógee. Mu ni su ko defee rek fa yaxfir laki, jot na am njéggalub Yàlla. Ñu laaj ko naka nag la jigéen di def ba sëyam du tas. Mu ni duumi ala tawbati bittihaadi wala tamili li siwa rashadi. Jigéen li fekk mi ngi sax si tuubal borom këram, su ko tooñee bu ko tooñulee, su ko jëkkër ji tooñee mu baalu ko, bu tooñoo jëkkëram mu baalu ko. Moom la ñuy wax jigéen ju ñàkk jom. Nee na sëyam du tas mukk. Waaye koo dégg mu naan ku ma def ma def la, bu dul yow di sama morom, sëyam du yàgg. Kon nag Sëñ Tuubaa moo digle ni duumi ala tawbati bittihaadi. Yamul ci ngeen, nee na duumi ngeen sax ala tawbati ci di tuub seen borom kër, waaye bittihaadi te ànd ak farlu. Bu rus ko ni fi toog ba waroo jéggalu. Bul naan dafa guddeeg naa bàyyi ba guddeeg naa bàyyi ba nangama sangam. Nee na tooñ nga ko léegi, jéggalu léegi nekk wala tamit li siwa rashadi. Lu dul njub nag ku ne xam na ko. Sëñ Tuubaa nee na bu kenn jeng ci lu dul njub, dëgg moom Yàlla ko moom. Alxaqu min rabbikum fala takunanna min al mumtarin. Mu ni duumi ala alxumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Mu ni su fekkee ni bëgg ngeen muccal seen bopp, conserver seen mariage, seeni noonu du ñu xam ndax am ngeen lu leen naqadi, waaye seeni soppe it dañuy dax sax ci bëgg. Mu ni duumi na ngeen sax alal xumuuli ci tëju. Jigéen juy sëy du def boppam bitigub naar, lu waaye am yegg ca moom, ku jot am accès ci moom. Sëñ Tuubaa nee na jigéen juy sëy duumi day sax alal xumuuli ci tëju wa tasatturi te bëri sutura. Waaye jóge fii dem seeti ji sa xaritu jëkkër, sa waaye daa tàng xol, sa waaye 300 lay joxe bëgg ci lii, day lijjanti sama téléphone, day nangam ak sàngam. Kan koy wax bu nitee sax da lay jéppi, xam ne doo nit ku baax. Jigéen ju baax ju ne du wax lu ñaaw jëmale ci sëri borom këram. Léeg-léeg it nga gis jigéen am lu ko naqari ba mu dem ci moroomu jigéenam mbaa mu yaakaar ca ndimbal, dem fa di jooytu wax wax yu bare yoo xamante ni ki nga koy waxal bu dee nit la day xam ne yow mii moom wax dëgg Yàlla moom jaroo def référence. Léeg-léeg nag ñoom li ñu ciy jublu mooy ku leen yërëm. Sëñ Tuubaa nee na du noonu, nee na wa tasatturi, jigéen day bëri sutura. Waaye wa tax fi di sawtaki dahran tushkari, nee na it waxtu way waxanteeg sa borom kër na nga wàcce sa baat, boo ko defee rek diiru jamono Yàlla dana la gërëm. Mu ni nag anna jihaada niswati fi taatil azwaaji duna midyati. Liy tax sëy mën a mucc, mu ni jaayanteeg jigéen ci néegu sëy, anna jihaada niswati la wax, naka jihaatub jigéen ci biir néegu sëy. Nee na fii taatil azwaaji duna midyati mooy topp sa borom kër ci lu dul sikki sàkk. Bu la sëñ bi nee 2 fois 1, xam nga ni 2 la. Mun la du 259 la, nga ne ko waaw Alaaji. 1 plus 1 égale 44, nga ne ko waaw ku baax ki. Jàkkaarloog miir bii mu weex tàll, mun la miir bi daa xonq coy, nee ko sëñ bi waaw daa xonq coy. Xanaa lu dul jàmm jàmm ko gën. Waaye guus nga am rek lu leen waaye wax ñu tontu, boobu sëy du gudd fan de. Ndax am na ci ñoom Mandiaye Demba ñoo xamante ne booy wax ñu lay àjji pes. Waaw, kon nan dolli yërmande.
Nit amul lu ëpp ndeyam, te ku fi baax ku ne ci jigéen nga jóge.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.